Langue, ñun jàkkuñu langue, wala mu ne langue warut a doon barrière ci wuti xam-xam.
Ok, langue warut a doon barrière ci wuti xam-xam. Léegi xam-xam ba fekk ko ca langue ba nga xam ni moom la ñu koy exprimer. Xam nga am na dëkk yoo xam ni d'ailleurs dañuy jàng ci yii langue, waaye su demee ba ci yenn discipline yi ñu jàng ko par exemple ci anglais, parce que xam nañu ne publication scientifique yi am yi ci ëpp ci kalaama anglais boobu la ne. Donc yow léegi mën nga daal xam ne rek langue yi loo sa outil la, sa jumtukaay la. Léegi boo ci gis ne moo la war a mën a yóbbu fii, nga topp ko. Léegi sax nag ci sa langue yow kooku, te kooku moom loolu moom philosophie mouride loolu moom am na ci. Waaw, ajami, langue ajami bi ak fonk sa bopp, fonk sa bopp, fonk sa lamiñ. Xam ne léegi arab mooy làkku alxuraan, waaye soo nee làkku islam, bépp làkku doomu aadama làkku islam la. Yàlla dégg na làkk yëpp, amul. Donc soo doon seet sax naan langue islam, langue islam, li ñu gën a publier tey ci islam anglais lay doon. Kon da nga naan langue islam anglais la. Moo tax sëriñ bi foofu def ci am vision bu claire. Yow léegi xamal loo bëgg, léegi langue yi nga xam ne sa jumtukaay la, léegi bu la ci boo ci gis njëriñam rek nga jël ko jublu ci. Te loolu mooy li war. Ma doon wax sànq ci waxtaan wi ne sëriñ bi li mu comprendre mooy li nga xam ne mi moom la philosophe allemand boobu waxoon, Goethe. Goethe dafa ne su fekkee ne benn làkk rek nga xam, xamuloo ko, ndax amuloo benn point de comparaison. Yow da nga defee ne kàllaama noonu rek lay mel. Or soo jàngee wolof, soo bi nga jàng français, jàng anglais, di nga ne ah tiens, xam nga làkk bu nekk dafa nekk vision du monde, dafa nekk noo approché réalité. Léegi nga gis ne anglais bi kat ni mu approché réalité ak sama langue man wolof ni mu ko approché du benn. Xam nga commencé nga léegi di comprendre wolof dëggantaan, parce que soo amul point de comparaison rek da nga defee ni lii moo naturel, nii la ñu war a waxee, et cetera. Waaw, loolu donc nga jàng beneen làkk daf lay tax a xam sa langue ci sa bopp, xam sa bopp. Te loolu la islam wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne ci soo ko doon wax ci français mooy gën a gaaw ci man: autant de langues on parle, autant d'hommes on vaut. Maanaam daal na langue yi nga xam toll, noonu la sa nite toll. Waaw, mu mel na soo xamee ñetti langue mot nga ñetti nit. Waaw, xam nga noonu la ko waxee pour wan nit ñi ne langue yi dafa am solo, boo ci gis muy sa njëriñ rek jëlal. Ci la, parce que loolu mooy ñi nga xam ni moom la sëriñ bi bëgg. Ñi nga xamee ni bi njàng mi mën na mot fii. Xam nga mag ñi fu ak seen xam-xam ni mu toll, génnuñu, demuñu fenn, ci fii la ñu jànge. Ñu ne nag loolu comme loolu am na léegi, war nañu mën a tabax université boo xam ne bi nit ñi dinañu dooree fii ci école élémentaire, def fi école secondaire, def fi enseignement supérieur. La nit war a xam ci langue arabe danañu ko xam. Possibilité yi nga xam ne bi langue arabe ak yeneen ni langue ubbil na leen ko ci mbirum formation professionnelle, danañu ko am. Loolu sëriñ bi defal na ko ñii fii, defal na ko fii ci Touba, ndax Touba suufu éducation la, rawatina espace bu mel na Ndaam. Mu defal ko bépp murit fii ci Touba, defal ko itam Sénégal yëpp, defal ko itam Sénégal yëpp, parce que ñëpp la woo ci loolu. Kon moom dañu koy sant rek, daal di xam ne indil nañu loo xam ne lii lu rëy la, parce que may la possibilité wu soxlawul ngay déplacé wu pour di dem fenn di wuti loo xam ne li mi ngi fii ci sa réew. Ba pare mi ngi saxee ci li nga xam ni mooy say valeur u réew, mooy ñi sa réew déggee islam bu set, bu sell, boo xam ne bi dafa correspondre ak l'islam ba nga xam ne bi noonu la ko saaba yi bëggee woon, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saabaam. Kooku lu ku ñu may loolu, may nañ la lépp.